Nga gisee kàddu yi Bougane Gueye Dany, président mouvement Gëm sa bopp, daal di yëkkati, moom jàpp na ni daal Sonko n'est plus apte à parler pour les Africains. Nee na Sonko moom ba pare, nee na du si poste lay jaarale pour mën a regagner confiance bi ko jeunesse bi joxoon. Moom jàpp na ni daal jeunes sénégalais yi moom joxatuñ ko confiance, te jàpp na ni tamit nee na tu es un adepte de renoncement. Ba pare nee na dafa trahir la cause panafricaine, moom Bougane Gueye Dany. Ba pare nee na tamit nañ indi ay leeral ci 86 martyrs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci wàllum manifestation yi diggante 2021 2024. Tamit na indi leeral ci diggante dil bi nga xamante ne moo jëm ci wàllu amnistie bi ci diggante moom ak Macky Sall.
Waaw, man de li mu wax ci côté jeune ndaw ñi ak Sonko, man dama kaa dund, ndax daa am ñoo xam ne ba ma gëjee bokk ak ñoom jotaay ak léegi mu mat 3 ans. Démb ñoo bokk jotaay ci benn place bu nekk fii di Ngor, fa lañ yendu ba ñenn ñi bokk ci Sonko ba tey, mooy les ignorants yi. Bi ñu ñëwee bëgg a def seen yëfi wuyu yooyu, ñooñu ñoo pare woon pour jàmmaarloog ñeneen ñi. Kon am na ci jeunes yoo xam ne ñoom xam nañ ne Sonko waxu leen woon dëgg, ba pare nañ ci moom. Am na dof yu fa des nag ba tey, bu mu wootee ñu dem, mais am na ñu nite ñoo xam ne moom teel na ñoo xam ne kii lam leen doon wax du dëgg. Man moom dund naa ko moom. Ba benn bu bëggee gañewaat confiance ñooñu, xëy na mën na ne, waaye Sonko bu doon peese 100 120 yi dem na, ndax daa am ñu conscient ñoo xam ne nag dafa laal seeni intérêt, lam leen digoon defu ko, te ñoom yaakaaruñ ko du seen bopp. Ku deful nag xam ne Bassirou Diomaye Faye bu demaatoon élection tey jii ci ngoon du am 54%, ndax nag mënuñu laa jox réew 4 weer, kenn xamagul fu réew mi jëm, réew mi ne kàkk bloqué, nga jël doole jiñ la jox di ko xeexee. Boobu laa ciy wax. Beneen bi mooy Bougane am na sañ-sañu tontu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo bind ca page Facebook am, mu tontu ko, te lam ko tontu nag sénégalais yëpp bëgg nañ ko xam, da bëgg nañ mu leer, mooy ñi fi dee. Loolu moom ñëpp bëgg nañ ko xam. Sonko tamit wax ci mbirum Afrique waratu ko, ndax daa wor africain yi, panafricain yi ko àndoon ngemb ko yëpp, Sonko da leen a wor mook Jomaay. Xam nga nag man moom nekkuma ci sax logique gu séparer Sonko ak Jomaay, parce que Sonko ak Jomaay ñoo yam de, lépp luñ def ñoo ko déggoo. Jomaay day màtt ci day ëf, Sonko di màtt. Jomaay day nekk ci kaw di def masla, Sonko nekk ci suuf di gas, te xamul ne yooyu nit ñi xam nañ ko. Bu Jomaay demee France di rafetal ko jubbanti, Sonko nekk ci suuf di xam bu lépp ñoo ko déggoo. Ñoom ñaar ñaar ngay mën a boole, da ngay ànd boole naan wala nga ànd boole tuur, ñoo yem photocopie comme fort ñoom ñaar. Bu Sénégalais yi sax jéem naan ñii dañoo léeg ci xolal, dara nekkul ci ñoom. Kii day jaar nii, kii di jaar nii, ñu fekk ne mën nañ teg xel nit ñi, mais léppay leer. Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Ousmane Sonko mënul jël benn signature fii ci réew mi pour génne fi français yi, wala génne fi benn entreprise français, wala wax benn nu ñu war a doxale suñu diggante ak France, mënu ko. Bassirou Diomaye Faye ko mën. Lu Ousmane Sonko matt matt, Bassirou Diomaye Faye mooy validé. Bassirou Diomaye Faye nag bu dee mën na ëf di dem di ëf rek, Ousmane di matt muy ëf, na ko continuer. Loolu c'est très simple, ñoom la rek. Comme dañoo àndandoo di jéem a nax sénégalais yi, boo moytul nax yooyu ñoo ciy dugg. Bu dee am na lu ñu bëgg a jël suñu diggante ak français yi, na ko Bassirou Diomaye Faye jël volontairement, sénégalais xam, parce que nag nee naa la li fiy génne France bu Ousmane Sonko koy signé. Lii tax suñu diggante ak France ñagas du ci loxob Ousmane Sonko lay jógee. Ousmane Sonko moom xoolal wax rek la ci man wax. Comme tey ma jox la misaal, oto buy daw, xaj topp ci mbaw, taxul oto bi taxaw. Liw dara dara la ci mënul. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye moo mën a jël propre responsabilité am, dàq militaire français yi, lijjanti problème bu Caaroy 44, ni ñu war a fekkee am na ñu ci war a jàppale ak yooyu yëpp, Bassirou koy lijjanti, du Ousmane Sonko. Kon waxam yii, encore une fois waxaat ko Belia, amul njariñ, parce que du apporter dara. Bu doon mooy président bu wax ko dina am njariñ, mu jël bic signé décret wala arrêt. Moom mënul signé décret te du président. Bu doon président mën na signé décret, dàq français yi ñu génn, jël seen société yi ñu fi am yépp, ñu dem seen yoon, Sénégal moom boppam. Mais yii muy wax di dal ci kaw France, man nag Ousmane damaa yaakaar dafa bëgg a dem France, xamul nan lay demee, parce que nag mission yu bari dañ ko daan gis premier ministre lañ daan yónni wala yenn ministres yi, mais gis nañ yu bari Jomaay moo koy doxal boppam, mel ne amul premier ministre. Yooyu ca da jar na poser question. Ousmane Sonko, lan mooy problème am pour mu dem Europe? Lan mooy problème am ci yenn réunion yi Bassirou Diomaye Faye yabal ko mu dem? Wala lan la?
C'est-à-dire daa am lu koy xaar Europe, loo xam ne bu fa duggee wala yooyu yëpp Sénégalais war nañ ci poser question. Ousmane a ngi bëgg a yàgg ci réew mi nag, bañ ba mu faloo premier ministre léegi man 4 weer tukkiwul nemmeeku. La mu waxoon day dem Burkina Faso ay Mali yooyu sax mujjee na ko bàyyi. Lu leen problème Ousmane léegi lan lay ragal? Maanaam day ragal a génn réew mi wala daam luñ ko dikk ne ko boo génnee réew mi mën na la faa fekk wala Sénégalais war nañ ci poser question. Ndax temps yële biñ fi jëlee passeport am bi def ko sous contrôle judiciaire, doon na wax ne moom bëgg na tukki, mais dañoo téye passeport am. Léegi nag kenn mënatul téye passeport am. Où est le problème? Wala moom daa bëgg tukki, wala na ko Mélenchon éviter France bokk, éviter ko mu ñëw. Vraiment yii muy wax ci France ak ay Macron moom sa waay amul bopp amul genn. Ndax ki ko war a wax di Bassirou Diomaye Faye ma nga fee di maslaa. Te li fiy jëlee France nag du Ousmane Sonko mënu ko nag. Lii ñuy séparé ak ñoom du ci Ousmane Sonko lay jógee. Bay wa Sénégalais yi yeewu ne Ousmane Sonko mënuñoo séparé ak France, Ousmane Sonko mënuñoo séparé ak kenn. Ki ko mën mooy Bassirou Diomaye Faye, c'est le père de la nation. Encore une fois bu ñu ñëwaatee tamit ci ñi fi dee, man de du ma ne Ousmane Sonko leen rey, waaye moo leen reylu. Reyu leen, waaye moo leen reylu, ndax moo wax li tax ñu génn dee. Xam nga rey daa am ak reylu. Xam nga rey mooy nga sooke nit wala nga fay ay nit ñu tiire wala nga dem nga rey, loolu mooy rey. Reylu mooy nga wax loo xam ne dinañ ci sukkandiku ñoom génn dee. Te nag bile beliyaa ñi fi dee ñépp benn kàddoo leen rey, dañ maa complot, ñu gëm ko, képp leen rey.
Mais nervi yi nga doon gis.
Li ngay wax yooyu waxuma ko de. Xam nga dama mës a dégg,
tirer ci population.
Dama mës a dégg ci procureur, foofu yëpp dinaa ci ñëw. Dama mës a dégg ci procureur mu ne les faits ak après les faits. Xam nga les faits am na, li ngay wax ni après les faits la. Les faits mooy Ousmane Sonko moo woote ñu wuy si ko, loolu mooy fait yi. Après les faits nag, bi mu wootee dafa am ñu jug di wattu réew mi, ñu dénk leen réew mi, mooy les forces de défense et de sécurité. Teg sax seen liggéey defuñu ko woon ca nam waree. Xam nga lu tax defuñu ko ci nam waree? Gis nga boo attaqué, loi militaire da ne boo attaqué caserne wala camp fu ci mel ne caserne Samba Diéry Diallo, ki 0,5 mètre ñu alerté la nga bañ a dëpp, dañ laa war a dóor bal. Palais noonu la mel, soo dawoon di ko attaqué, suñ la alerté nga bañ a taxaw, dañ laa war a dóor bal, parce que xamuñ loo indi, parce que ay lieux yoo xam dañ ko protéger. Gis nañ fa ay nit di manifester wu ba nar a dugg ci camp bi. Est-ce que gis nga gendarme yi dóor leen bal? Caserne Samba Diéry Diallo am na ñu naroon dem ba dugg ci biir ne dañuy génne Ousmane Sonko, te dóoruñu leen bal, dañ leen a neutraliser, maîtriser leen ba am na benn gendarme bu ci loxoom gaañu. Loolu tax ma ne defuñu woon seen liggéey nañ ko waroon defee. Man de bu ma nekkoon sentinelle bi ci kaw, su ma ne hee taxawoo, bal bi sa kaw la jëm, parce que li ma yoon sant laay def. Parce que ñoo boo xullee yow sentinelle ba dugg ci biir camp bi ba yàq fa dara, yow yaa am problème. Parce que moo gis moo tax gis même prison yi, camp yi, da ngay gis am ku ne ci kaw, ki nekk ci kaw arme la yor, parce que bëgguñu nga ñëw di attaquer foofu. Te gis nañ ñu doon attaquer, loolu mooy benn. Ñaareel bi, gis nañ ci ñoo xam ne dañoo dem songu li nga xam ne yow maag yow ñoo ci bokk yam, mooy terre bi, bëgg ko taal. Suñuy ay milliards yu ñu leb def ko ci, nga bëgg ko taal, kooku dafa mérito dóor bal mu këpp. BRT bi ñépp ko moom, ki daw song ko bëgg koo taal, kooku mérité na nga effacé ko, parce que ñaata nit la nar a yàq seen alal. Sa boutique bii nga ubbi def fa sa wërsëg di ci dundal sa njaboot, ay nit ñëw taal ko ba mu jeex, lor nañ sa njaboot, ndax parce que di nga ñaanaatu wala sa njaboot tas, sa kër tas, dootoo am dépense. Benn nit bu nar a def loolu, kooku ray ko moo gën. Bi ci topp, ah, maa dégg Ousmane Tounkara mu ne vidéo yooyu ngeen doon gis, moom Maxu Mandela Serif ñoo ko defar. Ousmane Tounkara ko wax de, yàggut, vidéo mbaa ngi fi. Tudd na ci Maxu, tudd ci Serif. Maxu jëkkëru Coro ñëw na fi, maa ngi koy nuyu, ak Serif bi ne woon TFM. Ousmane Tounkara ko wax ci gémmiñam ne def na ci plus de 600 millions. Man vidéo yàgg naa leen wax, dañ ko préparé, dañ ko defar, dañ ko organiser, defar ko, bëgg a salteel deru policier yi. Te nag gisa bu ñu demee ba gisa loi amnistie bi, man yaakaar naa yàgg-yàgg dinañ ko dindi, bu dul Jomaay di ñeneen, parce que lii day leer naññi naññi naññi, parce que dafa am ñaawteef yu xew ci biir réew mi yoo xam ne ñu baree bare comprendre luñ li ci biir, ñuy nelawal nit ñi. Gisa policier boobu yor pistolet, ñu ne daa dóor bal Parcelles Assainies, mais vidéo bi deux plans la. Policier bi daa dóor, ñu wane beneen plan, nga gis ko daanu. Ñaari plan la. Xam nga nag du ma expert ci audiovisuel, waaye am na lu ma ci xam.
Vidéo deux plans.
Yow koy expert nga yow.
Nga xam ne ñii dañoo organiser affaire bi, defar ko ba mu jekk, di reylu doomu jàmbur yi, di ko jiiñ policiers yi. Waaye nag dafa am neuf rapport autopsie yoo xam ne enquêteurs yi ñu ngi may dégg, arme blanche la. Policiers yi moo xanaa yoruñu woon ay paaka ak ay yat ak ay bras de fer. Kon mbir mi dafa am lu nekk ci biir loo xam ne pour njariñu sénégalais yi, faaw ñu dindi loi bi, ñu lëñbët ko, lux mbóot ko, xam li ci biir. Parce que Ousmane Tounkara tudd na ci Maxu, tudd na ci Chérif ci mbirum vidéo yooyu. Kon kay mbir mi nag léegi mu leer. Te nee na moom dugal na ci ñaata million, 300 xaw ma ñaata million de mille de dollars, mu dëpp ay millions, 1 million de dollars la ci def, mu nekk 600 millions. Léegi nag loolu belia piste am na. Nañ dindi loi amnistie bi, ñu jël njabootu Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko ñëpp delloo ci kaso bii, ñu àtte leen. Ku ci def ñu xam ne yaa def. Bu ñu nee ba xam ne defuñu, ñu gis ne alkaati yee def, ñu àtte leen. Mais pour l'instant moom, bu ñu dindee loi amnistie, benn cible moo am, benn suspect moo am, Ousmane Sonko waa këram. Amul beneen suspect. Ñoom kese fi nekkoon di yàq dëkk bi. Na leer, jeex na.
D'accord Abdou. Bintalaay, bu jógee ci Bougane Gueye Dany nag, dañuy dem ci Thierno.